Ay dossiers yu différents, parce que kenn ku nekk xëy na ak dossier bi nga am ak yoon. Parce que bu fekkee ku mel ni Samba Ndiaye, ci ay kàddoom nee na bi ñu ko épinglé moom fay na li ñu ko doon toppee, d'accord. Am na ñoo xam ne xëy na état la ñu amal affaire ci seen wàllu xaalis, détournement, mauvaise gestion. Am na ñoo xam ni ay personnes individuelles wala ay entreprises la ñu amal problème. Ku nekk ak li ko concerné ci problème mu mauvaise gestion. Loolu nag, bépp enquête bu ñu ci def wala audit, bépp dossier bu ci nekk ci loxoy autorité yi, lii seen devoir mooy jox ko justice comme ni ko Ousmane Sonko annoncé. Man du ma def allusion, du ma jël kàddoom boobu ndaye la ko maire yi nga xam dañu ñëw biir Pastef, mais dama koy wax pour tout le monde, parce que képp koo xam ne nga def mauvaise gestion, képp ku ko def da nga war a expliquer ci kanamu yoon. Ça ne veut pas dire que da nga fauté. Ça mën na sax benn nekk mauvaise gestion xëy na ci kaw juum, ci kaw ni la yoonu waxee ni lii nga def nii nga ko war a defee. Pourtant am na ay maires yoo xamante ni bii ñu ngi des ca fa ñu nekk ba léegi, ñëwuñu Pastef, te dañu leen a tuumaaloon ay mauvaise gestion ci nguuru Macky Sall, te ba léegi ñu ngi continuer nekk ca fa ñu nekk. Dañoo xam ne seen nguuru maire jeex na, dañuy daanoo, wala dañoo am fidélité ci wàllu politique ba ñu fekk ci Sonko, wala dañuy xaar bis bu rafet. De toute façon, Ousmane Sonko mu ngi leen di gaañ ci wàllu discours, parce que saa bu waxee ñu coppati si lëf ci la mu wax pour taxer ko ku dul wax dëgg, pour becc ko ci mbedd mi. Alors Sénégalais yi soxla wuñu loolu. Li ñu soxla mooy am intégralité discours Ousmane Sonko pour déglu ko. Méthode boobu taskatu xibaar yi ñu ngi ciy commencé yee Sénégalais yi. Bul nangu, Khalifa, ñu envoyé le audio bu 10 minutes, nga déglu ci 10 secondes, tontu nit ki 20 minutes. Système boobu dafay xewi. Maintenant Sénégalais dañu am temps pour mën a déglu. Bu ñuy déglu daañu xam kii di wax lan lay wax, ki koy tontu lan moo tax mu koy tontu. Te xam nga Khalifa, ñoom ñuy wax ñépp, amul kenn ku ci mën a tee Ousmane Sonko mu nelaw. Te ñoom ku ci Ousmane Sonko yëngal levier bi tey di nga tey nga tërëf, parce que nekkin ñoo tolloowul. Mais chaque jour ngay posté, ñi ñuy wax les grands journalistes, chaque jour ngay posté, chaque jour ngay posté, chaque jour ngay saaga. Et yow tey bu fekkee da nga nekk taskatu xibaar nga défendre projet bi, ñu ni mukk loolu du fi am. Te alors ay jamono képp ku àndul woon ak Macky Sall laa wax, projet bi am na lu mu la jëriñ, parce que nekkoon na ci yow benn outil bu la permettre, outil bu la dimbali pour nga xeex ak Macky Sall, ànd ak ndaw yu fi nekkoon di xeex ak Macky Sall. Mais tey bu fekkente ni bii capable nañu lépp lu Ousmane Sonko wax ñu xëpp ci suuf, parce que dañu àndoon ak Macky Sall te Macky Sall nekkatu fi. Seeni ay avantage amatuñu ko, seeni ay intérêt dafa menacé wu. Loolu moo tax Ousmane Sonko du am jàmm. Mais est-ce que loolu moo koy xañ jàmm sax? Xëy na du am jàmm ci ñoom, parce que ñoom ñi koy topp di ko déglu pour xool lu ñaaw li ñu ciy génne, ñu ngi véhiculer message Ousmane Sonko sans ñu rendre ci compte.
Bàyyiwuñ ko xel.
Sans ñu rendre ci compte. Bu ñu waxee ni fekk nañu ci compte nit plus de 1000 milliards, nga ni banques yi nekk Sénégal sax amuñu loolu. Est-ce que compte bi ñoo Sénégal la nekk? Ousmane Sonko précisé wu ko.
Leerulul ba léegi de.
Est-ce que xaalis bu ñu fa denc la kese kese kese, xaalis liquidité, wala ay valeur la ci wàllu ay or ak nangam? Gis nañu fii Sénégal Macky Sall traqué benn nit, jaay ko doole, muy ay da jongo napp ko, nangu ay oram ak ay gànjaram, yóbbu ko banque. Wala dañoo foog ni banque xaalis dong moo fay nekk? Banque valeur moo fay nekk, Khalifa. Banque la fa nekk ci ay kayitu kër kenn xamul lu mu toll, xaalis la. Banque la fa nekk ci or kenn xamul lu mu toll, xaalis la. Ay nit ñoo ko moom. Est-ce que la ñu fa fekk valeur tant de milliards, 1000 milliards, dañu ne leen xaalis la? Est-ce que dañu leen ci compte banque bu nekk Sénégal lañ ko fekk wala déet? Joxewuñu benn détail ni précision, mais foog nga tontu Ousmane Sonko pour fen loo ko ni waxul dëgg, parce que banque yi sax du ñu def nangam, du ñu def nangam, du ñu def nangam. Comme yow dong yaa maîtriser banque moom wala ñoom ñiy wax. Xanaa jamonoy campagne bi Abdou Diouf di waaj a daanoo te ñu doon wax am na ay nit yu nekk ci nguur gi. Gis nga lii ñuy traqué gars yu Macky Sall yi du lu bees de. Am na temps Sénégal fii dañ doon wax les grands voleurs yi nekk dans le gouvernement, seen xaalis ñu ngi koy denc ci banque yi nekk Suisse.
Fa lañ koy denc.
Fa lañ koy denc. Et loolu phénomène bu existé woon la fii Sénégal. Gars yi bu ñu détourné Ci banque yi dul am contrôle comme ni mu jaadoo tax sa xaalis mën lay liggéeyal, fa la ñu koy denc. Dafa am réew yu am ay banques yoo xamante ni bii mënoo càmbar compte kenn ku fa nekk. Yooyu fi la ñu fekk ci nguuru Abdou Diouf di loolu fi la ñu fekk. Ah alors bi Macky Sall di tuumaal Karim Wade xaalis bu mu détourné ak xaalis bu mu denc ci ay comptes yu nekk Singapour. Ah Ousmane Sonko sañu te gis kenn ku denc xaalis ci benn compte, saa bu waxee ñu ni compte Sénégal la, te Macky Sall moom ni Karim Wade dafa sàcc xaalisu Sénégal denc ko ci ay compte ci Singapour. Et nga accepté li Macky Sall wax, mais mënoo accepté li Ousmane Sonko wax. Mais gars yi dañu am problème, c'est-à-dire gars yi dañu am problème. Ñun jamonoy compte Suisse fi la ñu fekk, jamonoy compte Singapour fi la ñu fekk.
Yàkkamti mu wax bañ tontu ko.
C'est-à-dire nan nga mën a noppee ci li fi nguuru Abdoulaye Wade def ak nguuru Macky Sall? Yow lu Ousmane Sonko wax nga ne du dëgg, te Ousmane Sonko lii muy wax ñëpp amoon na fi. Lii muy wax lépp lu répété wala lu fi amoon la, mais ñoo ci teg seen tànk parce que Ousmane Sonko arrangé wu leen. Ni ñu doon def ak Macky Sall arrangé wu leen. Te ñoom seeni am-am daañu ko yundulu, loolu pexe amu ci xalifa, loolu benn pexe amu ci. Daañu yundulu seen am-am fan la jógee, mais loolu koy aajo xuloo coow. Bu fekkente ni bii mun nga justifier fi mu jógee, amul problème, mais boo ko mënta justifier sama waay, yoon ngay amal affaire. Te am na yenn am-am yoo xamante ni dafa laaj ñu lijjanti ko nag, dafa laaj ñu lijjanti ko.